Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mamadou Ibra Kane ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Demain c'est maintenant. Ginnaaw ba Doudou Wade génnee daal di oo Sénégalais yi ngir ñu daal di fippu, daal di amal akub coup d'état, daal di koy jëmale ci ñu daal di nekk ci bopp réew mi, kii di Mamadou Ibra Kane daal dina ciy àddu. Kii di Mamadou Ibra Kane ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee kii di Doudou Wade daal di fësal, àndu ci tey, àndu ci suba, waaye tamit ne moo ngi koy ñaawlu ba fu dooleem yem, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne moom institution yi daal di nekk ci réewu Sénégal yépp da koo daal di respecté, waaye tamit ne constitution réewu Sénégal da koo daal di respecté. Donc ne kenn warta taxaw ci réewu Sénégal di oo Sénégalais yi ngir ñu daal di fippu amal akub coup d'état. Ne lu leer ba am moom mooy que ne jëfin joojee lu antidémocratique la te du ko mës a daal di encouragé. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Ibra Kane daal di wéyal ne lu leer ba am tamit moom mooy que ne nguur gi dañoo war a tëddee njaaxaanaay jëmale ko si ñuy daal di amal acte yooyee, ndax ne dañuy daal di seetaan tamit seeni militant ñuy songu de manière gratuite ay nit te dara du leen ci daal di fekk. Te tamit daa mel ni que léegi réewu Sénégal daa am ñu ñuy oo ci kanamu yoon ak ñu dut oo ci kanamu yoon. Nee nag buñ bëggee kàddu yi nga xam ne moom la kii di Doudou Wade daal di jibal, te muy kàddu yoo xam ne da koy daal di ñaawlu ngir mu bañ a amati ci réewu Sénégal, nee na ñamale ñëpp ci kanamu yoonu réewu Sénégal, ñu bokk ci ñoom ak ñu bokkut ci ñoom ñëpp. Képp ku koo xam ne dafay wax lu mu warta wax, ñu oolu la, déglu la ci loolu, te bu ñu waree jël ay daan daal di koy teg sa ndodd, ñu daal di koy teg sa ndodd. Kàddu yi ni mel la kii di Mamadou Ibra Kane daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la kii di Doudou Wade daal di jibal.